Xel Jàmmarloo TV, ñi nga am mbégte kontaante ci jàkkaarloog yéen ci chaîne bii di Jàmmarloo TV, di leen wax ni ngeen bës tous cloche notification bi, abonné, lépp lu jëm ci information ak yeneen yu ni mel da ngeen koy am fii ci Jàmmarloo TV. Waaye mbokk yi, damaa ñëw fii ci Géejawaay, nga seet si benn xale muy champion di ndaanaan, ñu koy wax Yanda numéro 2. Yanda numéro 2, ñu koy dàkkantele Dofu Lawbe yi, fu Lawbe yi. Tey moom laa ñëw seet si, mu am combat bu rëy bu muy waajal. Dinañ ci waxtaan ci biir waxtaan bi, ma bàyyi ko mu nuyoo ko ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel Jàmmarloo TV. Yanda, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar Ndiaga Sarr, maa lay nuyu bu baax, di la jox wàcc waay bu baax. Di am mbégte kontaante waat bu baax a baax a baax si émission bi. Waaw, di bëggee site bi di Jàmbaarloo TV, di si am mbégte waat bu baax a baax a baax si seet si bu ma seet si nii quoi. Bëgg naa si lool, wax dëgg Yàlla.
Waa Yanda, ngay waaj combat, yaakaar naa buñ ko ritee ba mu am 3 fan wala 4 fan nga war see bëre, ñu boole laa xale boo xamante ne ni yaakaaru Bawal la, mu nekk espoir tamit ci làmb. Seen production ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal, moom moo ko tëgg. Nga ñëw jël xale bi, lu waral loolu?
Waaw, xale bi làmb moo ñu boole rek. Waaw, cadre làmb lay bëre quoi, cadre làmb lay bëre. Ñun ñaar ñëpp ay xale lan te làmb moo ñu boole quoi. De bis la si bis yi quoi, mu nekk suñ korte ba pare ba am 4 jours, incha Allah neexee borom bi. Man a 37 coups la, 37 coups. Xam naa 37 coups yi moom, incha Allah si kàttanu Yàlla, xam na gëm naa ne benn coup am sax du jóg, benn coup am incha Allah du laal Dof Lawbe yi si kàttanu Yàlla.
Mais 37 coups, est-ce que xam nga lu tax ñu tuddee ko 37 coups? Parce que ku mës a jàpp da lay duma daan la, même mbappat sax bu daan daan mbappat ba si yàgg daal di bàyyi fa mbappat bi ñëw dóor ndax bëgg xeex.
Njaga, ñun mooy loolu noonu, ñun xam naa ni wax dëgg Yàlla sóoraal nañ lépp, muy sóoraal nañ xeex, sóoraal nañ bërëb bi, te lépp yi si biir si kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, lu mu andi rek incha Allah si kàttanu Yàlla, man Yanda dinaa ko fekk si kàttanu Yàlla. Te su nekkee xeex, maa xeex incha Allah.
Yaay xeex.
Waaw, su nekkee xeex man maa xeex incha Allah neexee borom bi.
Ñeme nga xeex ak moom?
Su nekkee xeex man maa xeex, su neexee borom bi Njaga, incha Allah neexee borom bi. Waaw, dan maa yónni yàkkamtuma, Dof Lawbe la, Dof Lawbe lay waxal de.
Mais ma gis avant sa combat di taxaw doon nañ la proposer yeneen adversaire, ñu gis promoteur yu bëri bëggoon sa combat. Dafa mel ni sa première sortie moom moo war a nekk nii, seen production daal di koy jël.
Waaw, seen damay sant seen bu baax a baax a baax a baax, dama koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax si kàttanu Yàlla suñu borom. Dem mbégte waat bu baax a baax si combat bu mu tëgg, mu nekk bisu Saliya, di nuyu Saliya bu Pikine bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko nuyu waat, xam ne bis boobu suñu bis la.
Mais combat bi, est-ce que xam nga ni moo la war a mën a dugal ci làmb, moo lay génne ci làmb? Ndax sa premier combat da ngaa war a wane preuve. Te ki nga bëreel tamit moom it foofu la toll fii, yéen a bokk tolluwaay ci làmb.
Njaga, sama premier combat incha Allah si kàttanu Yàlla suñu borom dama koy assuré. Njaga, ba daal lu may xaar làmb, damaa yaakaar sama waa koñ yaakaar ma. Waa Nteer fii ma nekk nii, waa Karaf dañoo manqué mbër jamono ji, damaa bëgg mu yaatu si kàttanu Yàlla. Waa Karaf yëpp jàppale ma su neexee borom bi, waa Géewaay yëpp jàppale ma, xam man maay dof loobe yi, nan ma jàppale, waa loobe yëpp nan ma jàppale, ñoom baara, waaw, ñëpp nan ma jàppale, waaw, ñëpp nan ma jàppale daal si dof loobe yi incha Allah si kàttanu Yàlla mu bëree, Yàlla may ko ndam si kaw 37 coups si kàttanu Yàlla suñu borom.
Actuellement ñaata séance ngay entraîné?
Actuellement man wax dëgg Yàlla maa ngi def ñaar rek, matin soir bi noonu quoi. Waaw, matin soir bi maa ngi def ñaar, xam nga sama coach lépp lu ma teg rek incha Allah ma tegoo ko si kàttanu Yàlla suñu borom. Oui, jërëjëf Ndiaga. Waaw.
Mais combat bi mu nekk combat boo xam ne yéen ñaar gis nañ ngeen taxaw tolloo. Ci wàllu doyo dafa mel ni dafa loo leen dafa koo leen jàkkaarloo.
Non, jàkkaarloo na nii rek, mais signature bi le 11 février la waxoon incha Allah si kàttanu Yàlla, ñu war ko mën a xaar, ñu war ko mën a teeluwaat bu baax a baax a baax, ma dem jàkkaarloo sama adversaire, mu xool lu mu indi, mu xool lu ma indi daal si kàttanu Yàlla suñu borom. Mais bis ba incha Allah si kàttanu Yàlla maa ngi gën a pare, maa ngi dooma maa ngi daal incha Allah neexee borom bi.
Donte toj nga mbappat yi nekk Géejawaay, mais bëre mbappat ak bëre dóor bokkul. Fii da ngay sul tànk yi ndengeñ los bi fas yéene jàmmaarloog sa adversaire, kuy di taxar naa sa mel ni bàccum gerte. Yanda numéro 2.
Ñun dërante yi cour moo ma gënal ni maasante yi courant, dama koy wax tout le temps quoi, dama koy wax tout le temps, dërante yi cour moo ma gënal ni maasante yi courant. De incha Allah si kàttanu Yàlla suñu borom, looba yëpp dinañ xam ne Dof Lawbe yesi na. Di sant waa Touba yëpp nag, di sant waa Touba bu baax a baax a baax, di leen gërëmaat bu baax a baax a baax a baax si kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw.
Lan ngay wax sa adversaire?
Sama adversaire waaye dama koy dóor, dama koy duma, dama koy daan si kàttanu Yàlla suñu borom. Sama adversaire du ma ko wax dara lu dul xolal duma ko daan ko Andi entraînement bu doy sëkk, duma ko daan ko. Di sant waaye gi di Père Kole yëpp bu baax a di sant Aada Bey, di sant sama gayan di Moussa Dioum, Moussa Dioum numéro 2, di Yàlla may ko ndam ak Seex Super Jamono si kàttanu Yàlla suñu borom, Yàlla may la ndam si kàttanu Yàlla.
Waaw, Yàlla leen ñaanal ndam, say xarit lañ, am nga ci droit. Waaye yow de am nga bis boo xamante ne nii de yaakaar naa tal nga war nga tal beneen bis bu bokkut ak sa bis, ndax xale bi nga am daanaan la ci làmb.
Non, ndaanaan la. Man soo xoolee xam ne kii ndaanaan la, mais ndaanaan moom ndaanaan moo koy daan si kàttanu Yàlla suñu borom, ndaanaan ndaanaan la koy daan. Te dinaa ko daan si kàttanu Yàlla njaga, incha allah dinaa ko daan.
Yaa wax loolu.
Ya dékkoo micro may la diw laa soxla, kii taxumaa jóg, incha allah neexee borom bi.
Kon dafa am ñeneen ñoo xam ni ñoom ñoo la gën a tax nga dugg ci làmb par rapport ak sa adversaire.
Oui. Non, man sama adversaire man saa yi njaga xam nga yoon la rek, yoon moo xam te nii xam nga dama see war a jaar ak jaar, incha allah neexee borom bi. Te dama koy trouver, dama koy daan incha allah si kàttanu Yàlla. Dama xool leneen lu neex si man si kàttanu Yàlla.
Sa waa koñ nu ñuy waajee combat bi, sa première sortie?
Non, sama koñ wax dëgg Yàlla instant yii nii làmb la leen may wax, làmb rek waaw lay wax si làmb. Dafa di ma ñaanal tam bu baax a baax a baax, di ñaanal sama copain yi, waa notaire ASC bi, ASC notaire, maa ngi ñaanal bu baax a baax a baax. Jàpp nañ si combat bi, jàppale nañ Yanda bu Guédiawaye, dof la bay, jàppale nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal ñëpp daal. Di dem ba Touba tamit, di sant tamit xama ndongo daara yëpp. Sama yoon bi gis naa ni ma taxawoo ba ma demee Touba, fu ma tourné ñaan sama mbër bi, suñu mbër bi, suñu mbër bi, suñu mbër yi, di leen sant bu baax a baax a baax a baax si kàttanu Yàlla suñu borom. Ndongo daara yëpp Touba.
Muy la am solo la, mais lan moo tax nga tuddee Yanda sa bopp?
Yanda, non, Yanda dafa nekk grand boo xam tey nii wax dëgg Yàlla dama ko yàgg suivre, dama ko yàgg suivre nag, nekk na grand boo xam tey nii ba ma ko dalee suivre rek léegi, ba ma ko dalee suivre rek léegi, jour combat Sa Thiès ak Boy Ndiaye, Boy Ngaay laa ko yàgg suivre.
Boy Ngaay.
Boobu laa ko gis mu neexoon ma trop, mais man lamp Ousa laa la ma ñëpp xamee, si laa bëree ba pare, si laa defee lépp waaw.
Dëgg la, mais nga ñëw tudd tey Yanda moom, est-ce que am ngeen relation yéen ñaar?
Yanda, non, Yanda relation bi moom wax dëgg Yàlla demee gul noonu, mais gisante nan quoi, gisante nan waaw.
Ngeen waxtaan mais déggante woo leen.
Wa ne saa yi déggante woon nag.
Mais lan nga koy wax à travers Jàmmaarloo TV pour sa combat bi mu war ko mën a yëg, war na ci mën a jàppale, nga am contact am di fexe di déggante ak moom, parce que émission bi dina ci jot.
Jërëjëf, kooku Yanda la, Yanda macha allah mu nekk grand bu baax Parcelles mbooloo ah. Yanda grand bi maa lay nuyu bu baax a baax a baax, man la Yanda bu Géejawaay, di la wax ya jàpp si bu baax a baax a baax si kàttanu Yàlla suñu borom, ya jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax, loo jàpp doyul day incha allah si kàttanu Yàlla bëgg naa ñu dégg ma si làmb ba sa turu Yanda bi incha allah si kàttanu Yàlla du mus a fay. Man Yanda maa ngi wane loolu si kàttanu Yàlla suñu borom. Jàppale ma, jàppale ma grand, jàppale ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Mais est-ce que mën ngaa doon sa turandoo sañ-sañ baag mën bëri ba Yanda sob nga de ki nga tuddee sa bopp ndaanaan la.
Non, man moom wax dëgg Yàlla sañ-sañ bi man su ma xoolee man si Modou Lo laa ko jëlee, ndax tamit man Modou Lo man incha allah si kàttanu Yàlla suñu borom su ma takkee jaaj yi ba dongali ba toxaw ba loola dinaa xale bi comme bépp mag Modou Lo benn lan.
Déedéet kay.
Wóor na Serigne Touba bi laa walaay, waaw, mag Modou Lo benn lan incha allah.
Da yow daal lu bëri da nga koy roy ci Modou Lo ci wàllu làmb.
Waaw, Modou Lo dafa nekk koo xam tey nii macha allah dama koy yàgg a rêvé quoi. Waaw, bëgg naa mel ni moom daal tamit si benn instant. Waaw, bëgg naa mel ni moom daal incha allah dina xew borom daal, sama rêve la quoi waaw.
Seen combat bi fi ngeen koy bëree, Bambey wala arène nationale?
Non, Bambey la nga koy bëree, Bambey la nga koy bëree nag incha allah dina xew borom bi.
Bambey ngeen koy bëree. Kon daal waa Bambey nañ waaj te xam ne Yanda numéro 2 dina ñëw bëreel leen ba amateur yi kontaan.
Incha allah si kàttanu Yàlla suñu borom, ndax tamit nan waa Yàlla bu baax a baax a baax a baax si kàttanu Yàlla suñu borom dinaa ñëw Bambey, dinaa tuus, dinaa feet yi, dinaa bàkku, dinaa yëg sama bopp, dinaa jàpp, dinaa daan, dinaa mobiliser wu baax a baax a baax ñëw foofu noonu incha allah neexee borom.
Muy la am solo, sa premier combat nga war a dem bëre ji ko fële ci Bambey. Mu nekk te Bambey dëkku làmb la. Ku wax Bambey ne Bambey séeréer, Bambey taax, yooyu yëpp ay dëkku làmb la. Kon mu nekk la loo xam ne naka ngeen koy waaje ak 100% bi nga xamante ni mi ngi fii ci Géejawaay, yaakaar naa yaa ngi ci 100% bi.
Waaw, 100% bi ñu ngi si bu baax a baax a baax a baax. Te bëgg naa tamit képp koo xam tey ni mbër Guédiawaye la rek mu gëstu Yanda si kàttanu Yàlla suñu borom. Da tamit ñun bëgg nañ loo xam tey ni xama mën nañ lii daal. Waaw, di bëggee tamit, di bëggee suñu champion Balla Gaye bu baax a baax a baax a baax, di ko nuyuwaat bu baax, di ko wax Yanda bu Guédiawaye la. Waaw, mu nuyuwaat naa ko, di nuyu guy gi. Waaw, guy gi daa am lu mu def si man, dafa am lu mu def si man, dafa am lu mu def si man.
Moom guy gi.
Waaw, dafa am lu mu def si man, dafa liggéey ak man, am lu mu jaar ak man. Waaw, di ko sant bu baax guy gi.
Di ko mu jàpp si combat bi, Yanda bu Géewaay. Oui, incha Allah.
Muy la am solo, Yanda, ndax yaakaar naa ni li ñu war a waxtaanee yëpp waxtaan nañ ko te duñ yem fii ak yow. Ndax xale nga nekk ci yoonu làmb, tarbiya làmb, nekk xale bu ndaw daan toggal say mag cumukaay. Tey nga ñëw ba bëgg a dugg ci làmb ji, yaakaar naa dinañ la ko nangul. Waaye loo ci mënti dégg, am nañ mbégte ci seet si la. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, ndax xam nañ ni làmb ji des na, ndax buñ il faut ñu woor ci kàttanu Yàlla ba wari ba korite ba nopp dooro dëgmal làmb ji. Waaye ci combat bi, préparation yi, période bii lañ koy tàmbal, ndax seen production ñu ngi koy jaajëfal. Dafa tëgg làmb yoo xam ne dafa am coow, nga bokk ci xale nga xam dañoo am coow. Bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Yaakaar naa ñëw nañ tey, mais dinañ ñëwaat, ndax seen signature yeeg yooyu yëpp war nañ ci mën a teew gën a yaatal.
Jërëjëf.
Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax promoteur bi?
Promoteur maa koy sant seen grand bu baax la, wax dëgg Yàlla, borom aslem, maa koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit sama waa koñ bu baax, di nuyu sama yaay booy bi, di ko jox wàcc waay bu baax a baax, mel na ngoone salam laa nekk nii, di ko jox wàcc waay bu baax, di ko nuyu waat, di nuyu sama waa koñ bu baax. Di am mbégte kontaan waat bu baax a baax si Ndiaga Star, si Jàmmarloo TV. Ah na ma suñu télé la.
Nga wax gars yi ñu abonné.
Waaw, gars yi abonné leen Yanda Junior, incha Allah si kàttanu Yàlla, abonné na bis tey Jàmmarloo TV si kàttanu Yàlla. Waaw, maa ngi si biir. Ah Ndiaga, maa ngi si biir, incha Allah maa ngi si biir, oui.
Ayca, kontaan nañ bu baax. Kii leen jël si woon muy Yanda numéro 2 fii ci Jàmmarloo TV, Ndiaga Star doon waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu làmb. Xale la, na ko làmb bàyyi xel. Di jaajëfal seen production, seen sa journée bi doo ci wéet, ndax nee naa la bawal bawal nga boo xamante ne xeeboo fi nga dëkk. Ah, sa combat yu bëri nga koy tëggee fële ca Bambey ngir suqaliwaat sa dëkk. Man Ndiaga Star dinaa ci bay suma waar, jàpp ci bu baax a baax à travers Jàmmarloo TV, à travers presse bi yépp, ndax nee naa la dompat sax ci sot la bokk. Waaye du nuyu suma benn yaay, suma lépp. Des fois sax dama koy tooñ, maa ngi moom ndeysaan, dañuy bëri, dañuy kaf, dañuy fo, dañuy ree. Suma yaay la, dafay yëkkati alalam di ma jàppale, muy mama Aïda Sy ñaa, taalibe Serigne Babacar Sy Bakary Daraman Aram Loo Kumba Caam, dëkk fële ca Kër Massar, di jàppale néew di doole yi. Ah, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax. Kon gars yi, nii la woon ak Ndiaga Star, Jàmmarloo TV.